Tapée Colobane di Abdou Aziz Paye, moom génn indi ay éclaircissement ci déguerpissement yi am foofu. Nee na formé woon nañ ñoo xam ni ñoom ñoo doon sensibiliser ñi nga xam ne ñoo nekk ci zone boobu noonu, que dañ def li nga xam ne moo di opération de désencombrement de la voie publique, sur la voie publique. Ak li nga xam ni ñenn ñi bëggoon nañu tuumaal maire yi taxawu Dakar yi nga xam ne ñoo bokk ci Khalifa Sall, ne ñoom ñoo ko def sans pour autant am benn collaboration ak état. Naka ngay jàngatee la réplique du maire de Fass Gueule Tapée Colobane?
Non, bon, am na ci loo xam ne waxul dëgg, am na ci loo xam ne ànd naa ci ak moom, parce que man gis naa ñu ciy tudd Bart. Man dam fi ma wax yëpp, dama ne luñ ko ci waxee wax tooñ ko. Parce que déjà mook Alioune Ndoye. Parce que mbir mi fii mu gën a ñànge mooy Kër Massar, Bilal Diatta, Colobane ak
Sandaga, côté Sandaga bi.
Sandaga. Kee jubawut ak Barthélemy muy Alioune Ndoye. Abdou Aziz Paye mën naa am, mais magum jëmm la. Su mënee dem ba Bart man koo wañ loxoom te maire di maire, defloo ko lu mu bëggut a def. Bu boobaa bu fekkee ne ah Bart ko gën yaay ak baay, comme li nit ñi di bañ, ah affaire seen affaire la bu nit ñi mere buñ tudd Bart. Xam nga damay bëgg nit ki kenn ku ci nekk li ci sa responsabilité ñu yemale ko ci. Moom dafa am lu kii wax, dégg naa nga ne am na ñu ko doon yuuxoo. Man nag yow comme yaa ngi fa woon, man ñan ñoo doon yuuxoo Ousmane Sonko bi Ousmane Sonko ñëwee? Man maa ngi fa woon comme ñëpp.
Non, man dama am ay vidéo.
Waaw, non, dama ne man dem naa. Am na ñu ma gis ñu nekk ñoo xam ne d'accorduñu, mooy ñi dëkk foofu. Parce que bi Ousmane Sonko waxee ne day ñëw, ñoom dañoo taxaw pour xaar ko. Loolu dafa am. Mooy parce que bëgguñu mu ñëw àtte leen ñàkkal, parce que dañoo jàpp ne dañoo ne Colobane du marché, loolu la ñu wax. Te wax dëgg yàlla marché Colobane ngay wax. Léegi te foofu ñu nekk it, loolu yëpp ci foo xam ne marché la, fa la nit ñi di taxaw. Xaj na loolu dañoo bëgg mu dakk. Ñoom loolu neexu leen, bu ñu toogee danañ wax. Mais bi nga xamee ne mbooloo mi bari nañ, xam nga am nay jamono yoo xam ne yaa ngi doog a ñëw, nit ñaa ngi toog, surtout bi Abbas Fall ñëwee di wax. Foofu la ay yuuxoo gën a am. Muy ci bi Abbas Fall. Te muy loo xam ne d'accord ma ak moom. Parce que bu fekkee ne Ousmane mi ngi ñëw ak yow niñ laa xamee, surtout yow koo xam ne da ngay bëgg maire Dakar wala nangam ak nangam, pour man loolu benn genre buruxlu la boo xam ne c'est raté. Parce que foofu jour boobu benn amul woon lu mu fa war a mën a def. Déjà l'organisation la yor, te organisation bi man mën naa ne jaarut yoon. Mooy parce que bi Ousmane di wax, pour man ma dégg ko damay takk sama casque. Yow doo ko dégg, keneen ak keneen du ko dégg. Parce que déjà coow li mu ngi bari, doo xam ak yooyu ñi ko bëgg ful yi ak ñooñu. Kon waroon na sax man nga programmer foon fa benn sax mégaphone, wala surtout bi ñu demee ans nga mën a teg sax ñaari baaful nii ak yooyu, mu yor micro suy wax nit ñi dañuy teewlu. Parce que kiy wax bu fekkee li muy wax ak li nit ñi di wax ñoo ànd, boo wutoon lu ko amplifier dana gën a dalal mbir mi. Même bu doon sax day ami yuuxu wala day ami leneen ak leneen, loolu du feeñ. Moo tax Ousmane Sonko li mu doon def keroog, loolu nag ah risque la de. Fu ne du ko man, wax dëgg yàlla. Yàlla suturaal nañu.
Réussi.
Maa la wax loolu. Man gis naa sax koo xam ne mi ngi woon ci kaw avant Ousmane, bi Ousmane wàccee kii taxawee, avant muy génn otoom, mi ngi ci kaw di wax fii du nu mu tuddati Colobane du marché. Ba booy yi dend ak man di jol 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 santeeg moom ay wax. Am na ci ñoo xam maa leen di dalal. Mais sama bëtama may bi Ousmane ne ñu xeet génn, ñoom ñoo ñu yegg ci kaw, ñoo njëkk a tàccu. Pourtant te loolu Ousmane damay faral di wax ne loolu li ko yàlla may, Abdoulaye Wade nga ko mënoon a waxal ci homme politique yi fi mas a jaar. Muy comme bi Wade te ñooñu taxaw, xam nga lan nga koy fan nga koy delloo, mooy bi Wade di dem Mbàkke te am ay xale étudiants yu taxaw ci yoon wi, yor ay sagar yu xonq ak yooyu, ay nit ñëw bëgg, policiers yi bëgg leen rek, mu ne leen bàyyi leen, def leen nii ñu ñëw lan la ñu wax seen doléance ba mu yegg, jëlaat sagar yu xonq yi ñoom ñëpp dajale ko jox ko, yuuxoo yi soppaliku ay tàccu. Mën naa waxaat keneen koo xam ne du politicien, Samuel Eto'o ñëw na fii Sénégal, moom Sénégal Cameroun di football, maa ngi woon découverte, ñun dañ ko doon yuuxoo. Xam nga ni mu réagir ne ñun ñëpp der bu ñuul bi benn la, yuuxoo yi man ak sama morom ñun ñëpp soppaliku ay tàccu. Les grands hommes noonu la ñuy mel, mën nañu jóg sax foo xam ne sax favorable leen woon, mais dañ koy soppi def ko seen avantage. Loolu nag luy du ku nekk la ko yàlla di may. Am na ñoo xam ne amuñ jom ji, amuñ fit wi. Ma ñëw ci maire yi, xam nga tey man bu Ousmane ne yëgul, waa léegi bu fekkee ne dañoo demoon nañ dem dékk seen micro ministre de l'intérieur.
Bu Ousmane ne yëguma, faute bi kan la?
Le ministre de l'Intérieur.
Waaw, léegi duñ ko fa yemale. Ñoom lu tax ñoom yemale wuñ ko fa?
Mais justement, li gars yi comprendre mooy moom mu nekk le chef de gouvernement, du gouvernement autant pour moi, ba noppi yëgul benn circulaire loo xam ne réseaux sociaux yi ñu ngi koy def.
Non, bien sûr, non, mais déedéet, déedéet, non, maire yi leneen, maire yi li ñuy def mën nga ko bañ a yëg. Man mii ni ma yëgee Bira, man yëg naa lu Biral Diatta wax bi muy déguerpir ba am benn mag ku fa toog di daanu ay yësi xaw ma nangam, bañ ñëw ne ko kee day kii, mu ne bàyyi leen ko na def nangam ak nangam. Du ma ci sax yegg ci fi mu yegg. Mais ci laa jàkkaarloo ne kii ku réew la. Nit ñi au moins nga am respect ci ñoom.
Respect ci ñoom, c'est important.
Nañu xool léegi même ministre de l'Intérieur bu fekkee ne dafa digle. Ñan la digal? Gouverneur yi ak préfet yi. Waaye léegi xoolal préfet bi nga xam ne moo ci gën a siiw bu Tëngéej bi, nan la, comment il se comporte ak ñi muy jàkkaarloo.
Médiation.
Ndax nekkul rek ñoom wan leen yar ak teggin ak xol bu set ak yar ak xel mu dal, di wax ak ñoom. Communication bi jàll. Waa kon nañu xam ne même bu dee ministre de l'Intérieur joxe na ndigal it, ñim jox ndigal ñu aju ci ñoom, ñoom bu ñu yeggee ca population ba yar ak teggin lañ leen wan. Te pourtant ñun gisoon nañ fi ay préfet yoo xam ne ay journaliste lañ jàkkaar ne gazé leen.
Gazé leen way.
Kon loolu noonu c'est à saluer, c'est à saluer, fàtte xaju fi. Waa léegi bu dee maire, man ma ñëw, waxuma sax Abdou Aziz Paye, dama koy tege ne nañ indi Alioune Ndoye. Rue Valmy xam ngeen ko.
Waaw.
Petersen angle Valmy. Beneen yoon bi ci nekk, Alioune Ndoye moo ko baareel boppam. Woo commerçant yi ak tablier yi, ku nekk teg, mu ne day dem defaral leen ay place. Waa di defar place yi yeggaguñ, nga teg leen fa di leen fayeeku juuti. Waa nga xëy ñu ne benn circulaire dafa nga daal di buruxlu ñëw toroxal leen, yàqate, bàyyi leen bañ tabaski laata ñu ñëw nga yàqate seeni bagage. Man dama ci am ay xarit, am na koo xam ne Modou Sarr bi ma joxee, ñëpp xam nañ ne man wax dëgg Yàlla am lépp luy anarchie, lépp luy taxaw ci mbedd di jaay ak yooyu ànduma ci. Man dama jàpp ne teg ci territoire bi fi nit ñi war a jaar du yoon. Nit ñi du dox ci tali yi fi oto yi war a jaar du dëgg, du yoon. Ni ma koy bañee du ma ko bañ démb, taxawaat di ko bañ. Waaye nag bu fekkee ne nit dafa ñëw di aw ci yoonu jub, jubal, jubbanti, yaa ngi ci yoon wi, soobu ci di ko def nag ak di ko waaj a def leneen la. Dafa am lu war a jiitu, sareet du jiitu nag. Xam nga man li ma gëm mooy Sénégal gi bu fekkee ne ki ñëw di raxas oto fii, raxasaan oto Ndakaaru, bu bëggee maanaam gën a ëpp alal wala maanaam mu gën a mën a joxe dépense ka toog ca àll ba di bayi toolam, yaa problème. Xam nga dama lay jox benn exemple rek. Man bu yàggul dem naa fi Ndengaleer ak Jilax, ci biir Mbosaan ak beneen village wolof. Am na ci fu ma yegg mooy fi teewlu Babacar Ngom yi nekk ak beneen naar ak beneen koo xam dafa luyee suufam, benn tubaab bu ñuy wax Rodrigo di bay. Xam nga jigéen ñi liggéey ci tool yooyu, journée bi ñaata la? 2500. Donte ñu ngi koy xeeb, pourtant war nañ ma seeni njàmbat bay wax ne ma war nañ leen a yokkal. Du waaye nañ jàpp ne 2500 yooyu ñuy am weer wi 75 000 la. Ñaata jànq ñooy mbindaanu fii ku ci mën a am lu ëpp 50 000 par weer? Xam nga bariwul. Waa léegi kon àll bi kon mooy solution bi. Bis bu ñu jëlee àll bi, yow mënoo yow 1130 et quelques milliards nga koy def ci li jógee ci bitim réew di dugg si, muy ceeb ak meew ak suukar ak leneen ak leneen ak diw ak lépp lu ci nekk dañ koy importer. Te li ñuy wax nii yëpp ñu am àll bu ne ñay, am 700 kilomètres de côte, am terre arabique. Fii ni mel ci Ndengaleer ba mu mel noonu, su fekkoon ne tey dem nañ ci àll bi defar fa lu fa am njëriñ, kan mooy ñëw fii di xat-xatloo di wut si fii salaire wu 100 000 francs wala 50 000 francs wala 45 000, te mën a am 250 000 ci àll bi par weer wala 500 000? Mën naa ne kon gouvernement bu ñëwee fii, yoon wii Mabouba Diagne tege, ministre bi nga xam ne tey moo yorewaat wàllu Cheikh Tidiane Dièye ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ak ministre du commerce et industrie, yoon wii ñu tege buñ ci nekkee léegi tey ñi ñàkk pexe dugal ci ambulant wala ñi ñàkk pexe dugal ci tablier, léegi ñu wan la ginnaaw dellu ci dëkk ba fii féex. Problème mu Sénégal mooy Dakar, dama ko yàgg a wax. Léegi nag li ñuy wax Ousmane Sonko, man foofu damay départager mbir mi. Est-ce que Ousmane Sonko li mu wax dëgg la wala du dëgg? Man ku ma masta wax lu dul dëgg, soo ma waxee nga xam ne dëgg rek nga ma mas di wax, damay jàpp ne dëgg nga wax. Te déggaatuñ ministre de l'intérieur mu taxaw ne yëgaloon naa ko ko. Kon nañu gëm li mu wax. Léegi nag yow nga taxaw ne wala loolu warta mën a nekk. Aha kay, ñun lan lañ woote? Rupture, woote nit ñi jël seen responsabilité. Xam nga li ñu Macky Sall tàmmal.
Képp ku taxaw sax di liggéey liggéey bu rafet ci moom, xaw a liggéey liggéey bu rafet sax, soo fesee ba nit ñi di la tagg di la kii, mu folli la. Abdou Karim Fofana ñëwul fii. Waaw, Abdou Karim Fofana laa wax, waxuma sax numéro 2, waaye numéro 6 bu baax képp bëggu ko. Abdou Karim Fofana ñëw na fii, mu fal ko jëwriñ, mu remplacer Diène Farba, yaakaar naa. Mooy ay cadre de vie ak yooyu avant ñu koy jox commerce. Mais waa ji brillant, macha Allah, di taxaw ba nit ñi di ko naan ah kii de ni ba ñu wax ne sax su xëccoo mairie Dakar bi bootul dana gañe ñi fi nekk. Mais loolu lañ gis, daf ko folli ci wet gi. Waaye ñun fii loo daan masa vi la vision de président honneur, maanaam doo bu la nit ñi boo liggéeyee lu baax sax, bu nit ñi di taxee nga bëgg ñoo rayee lu ñëw tout renvoyé ci noonu. Ñun ñëpp xam nañ ne président bi ñu fal moom la ñu bëgg, mais moom moo wut équipe. Mais équipe yooyu nit ñi dañu war a jël seen responsabilité. Mais nit ki yow ministre de la justice Ousmane Sonko taxaw ne fan yële di wax ak ki gone yoo xam ne dañ ko bëgg. Ay fans club am, comme le di Majji 2, Majji 2 nee na ay fans club la jot. Bien sûr fans club yooyu muy wax ak ñoom di leen dànkaaf te ne leen ku fi tooñ wala nangam ñëpp lañ yemale. Yegg ci ne leen non non tooñu ma, damaa tudd rek. Yegg ci ne leen ministre de la justice yónnee na ma vidéo di ma wan ne kii waa Pastef la te dafa menacé ay magistrat. Ma ne ko defal sa liggéey. Pourtant neewul daf maa tàggu de, daf ne ma tàggu ak yéegal saa wolof bee wax nag dafa am fu fi nekk. Waaye nga bañal kooku ndegam daf ne daf maa yégal rek nga daal ne non, kon moom day wane ne moo koy def loo wala moo koy dindiloo. Nga bañal ko mu def loo kee dindiloo kee te ministre de la justice la. Nga daal di ñëwaat fii ci ministre de l'intérieur tamit nga daal di ne waaw tey mu taxaw wane ne moom def loowu ko dindiloo ko wala def na moom lu mu yëgul, nga bëgg koo reproché waat. Ban nit ay taxaw?
Da nga jàpp ne ñiy reproché Ousmane Sonko ci dañu am contradiction.
De waaw, bien sûr. Bu dee dañoo am gouvernement boo xam ne kenn ku nekk Mabouba Diagne ñëpp xam nañ ne mi ngi jël responsabilité.
Mabouba de yàlla bu mu tooy.
Non day non du tooy, du waaj a tooy sax.
Ci Mabouba.
loolu Sport la.
Non, Mabouba daray caaxaan.
mi ngi ci waar wi. foofooy bureau fa la nekk. Noonu ñu koy gisee ci Mabouba dafa am occasion parce que tey bu ñuy wax ministre agriculture ak élevage ku wax nawet te fi mu toll nii mbir maa ngi taxaw, kon fi muy dem naga nii bu baralul jéego yi na gën a bar sax laay wax, na riir, na gën a riir li muy def. Man sax jàpp naa ne na ko dolli. Loolu mooy wax ji. Léegi moom occasion bi El Malick Ndiaye amee occasion bi wane ko ci fële, wane ko ci gare routière yi. Ba tey Touba sax maa ngi dégg démb CRD bi ñuy wax, ñu ngi wax naan di solliciter Dakar Dem Dikk.
Solliciter Dakar Dem
Kooku jëlu responsabilité. Wala ñoom dañoo bëgg rek comme ni Macky Sall nekkoon, bu waaye bu nit di tuuri ndox sax wala mu ngay sawi boog laay wax mu gën a leer. Parce que man nag wolof laa, nga daal tàggoo ne ko maa ngi sawi. Déedéet.
Je veux sortir s'il vous plaît.
Ma ne loolu nekk fi, dañoo fal ay jëwriñ, faluñu joxuñu joomaay ñooñu nekk ay jaam.
Moom de il les a mis devant la responsabilité.
Voilà Leur buñ waxuma ñooñu, waxuma ministre, mais DG RTS lan la wax? Doxalal. Nee na biñ ko falee, biñ ko tabbee boobu, maanaam biñ ko tabbee lan lañ ko wax? Doxalal. Waaw, léegi boo doxalee nekk sa responsabilité la. Soo juumee ñu toog laa taxaw ne la rendre compte, bu fekkee da ngaa def lu am njariñ ñu félicité la. Pour man ñi ngi doog a am gouvernement bu baax dëggantaan bi ñu soxla, ay nit yuy jël seen responsable di xool. Waaye nit koo xam ne bu waa ji ne xëm sax, boo safee saw sax doo bëgg a dem saw yi ne mu yóbbu sa fit complètement, mais loolu amul njariñ.
Xam nga saa wolof luy wax ji.